Mbokku Sénégal, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk docteur Mansour Diouf mooy ñëw pour wax ak yéen rek, def benn alerte, parce que docteur bu gisee loo xamante ni luy lore la, nit ñi riir wuti ci, dafay jaadu ci moom ba pare nekk wareef ci moom pour mu alerter, wax nit ñi la ca nekk ci ay danger. Gis ngeen ni Sénégal jamono yi ñëpp a ngi riir wuti Ngaay Mexe. Ñu ni dafa am benn góor gu fa nekk, day faj jabet, day faj tension, da koy faj ba nga xam ni jabet day génn complètement ci sa yaram ak tension. Nit ñi nag di dem, di jóge fu nekk ci àddina bi di fa dem, riir wuti fa. Ñu def ci ay gëstu nag ba am ci lu leer, ba wane ni sax jamono yii ni ay rendez-vous am sax dafa fees a fees ba nga xam ne boo fa demee nii tey, ay weer lañ lay jox rendez-vous. Nit ñi di fa rang, di fa fanaan ak yu kenn xamul. Ngaay Mexe googu, man mii di wax ak yéen, kenn gënuma faa dëkk. Sama maam Alaaji Monsieur Kare Guèye, képp ku fa dëkk xam nga ko, nekkoon fa imam ratib. Kon man kenn gënumaa dëkk Ngaay. Su ma gisee lu mel nii nag, Yàlla dogal may docteur, gis loraange yi mën a indi, dafay jaadu ci ñu alerter leen. Nit ñaa ngi koy tasaare ci réseaux sociaux yi, fu nekk nit ak ma fay woo di laaj nangam nangam, nit ñi riir wuti ko. Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xamante ni nit day jël loxoom dugal ci kàmb, jaan màtt ko, mu génne wëlbatiku ni nit ñi dugal leen seen loxo, dara nekku ci. Mais ña fa dem jële fa loraange, mu bàyyi loolu leen seeni garab. Bu ñu amoon mat gu tey ni dellusiwaat jàkkaarloog nit ñi ni leen kat nangam, ñu dem nañ fa, def nañ ko, lii moo ñu ca fekk, kon bu leen ci dem. Loolu mooy taxawaay bu responsable, mais doo dégg kenn def ko. Au contraire, dafa am ñoo xamante ni sax dañuy def promotion am ci réseaux sociaux yi, di ñaax nit ñi pour ñu dem ca. Ma leen di xamal ni nag du ñu tàyyi di ko wax, feebaru jabet, feebaru tension du wér. Jël seeni garab, respecter seeni régime, li leen docteur yi wax ngeen def ko, loolu moo leen ciy musal. Képp koo xamante ni dem nga foofu, ñu jox la seeni garab, garabi wolof yooyu, bàyyi loola say garabi tubaab, sa jabet ak sa tension dina la rey. Loolu ñu wax ko mu leer, ñu jël suñu responsabilité, parce que nag mbir mi mi ngi bëgg a jéggi dayoo, te ni nga xamante ni noonu lay tasaaroo ci réseaux sociaux yi, noonu laa bëggee vidéo bii ma leen wax ngeen tasaare ko ci réseaux sociaux yi. Lu ñu def pour yàq ko, ñu def ko pour defar, te Yàlla rek moo tax ñuy def nag ak suñu devoir, parce que dañoo prêter woon serment. Loolu moo waral ñuy taxawaay taxawaay bii nii. Am na loo xam ne kenn waru ko noppi waale, parce que responsabilité bu rëy la. Nit ñi nag Sénégal dañoo bëgg yëfi miracle, maanaam kéemtaan. Ku ñu dégg ni kii day def miracle wala di def kéemtaan, ñu daw wuti ko. Feebar bii ngeen di dégg ñuy wax feebaru insuffisance rénale, te muy yóbbu nit ñi ci ñuy dem ci ay dialyse ak li ci nekk yépp, wax nañ leen ko ba tàyyi. Li koy gën a joxe mooy diabète, tension ak garabi wolof yi. Léegi nag yow boo boolee am diabète, am tension, dem ñu lay jox garabi wolof ba pare bàyyi loola say garabu tubaab, xam nga loolu mooy li tubaab di wax cocktail explosif. Loraange gëmuy indi kenn mënulu koo xaymaal. Nit ñi nañu déglu boroom xam-xam yi te jëfe li nga xamante ni moom la ñuy wax, xam ni seen njariñ rek moo ci nekk. Képp ku fa dem nag, lu la fa dal yaa ko teg sa bopp, parce que kenn du ni waxuñu leen ko, wax nañ leen ko, ngeen dégg ko bu baax. Ma baamtuwaat ko: feebaru tension du wér, feebaru diabète du wér. La mu leen di jox, képp ku ñu ci ni sa diabète dañ na sa yaram wala sa tension dañ na sa yaram, bàyyi say garabi wolof, bàyyi gaay say garabi tubaab ba nga jël ca loraange. Am nañ ci ay firnde yu leer ñu fa dem faatu. Lii ma leen di wax nii du ay waxantu. Encore une fois wax naa leen ko, lu ñu gëstu la ba xam ci yu ay firnde yu leer nañ. Nit ñaa ngi fay dem di fa rang, di fa fanaan ak lu kenn xamul, di fu ne ñu fay jógee. Te li ma ci jaaxal mooy dafa am ay nit ñoo xam ne ay intellectuel ñoo xam ne jàng nañ di def loolu, mais dafa yéeme, dafa doy waar. Loolu nag am nañ ci responsabilité en tant que médecin, mais autorité yi am nañ ci responsabilité, parce que loo xam ne day lor doomu aadama yi, waruñu ko seetaan muy law.
Loolu waruñu ko seetaan muy law. Léegi nag ñun def nañ suñu devoir. Ku dégg jëfe, alhamdulilah. Ku dégg def leneen nag, lu la ca fekk yaa ko teg sa bopp, loo ca góobe gar ko. Lii daal lañ ñëwoon dinañ leen ko wax ba mu leer. Ku ci jot nga tasaare ko. Ñoom ni ñuy tasaaree seen audio yooyu ci biir WhatsApp bi di ñaax nit ñi ñuy dem ci lu leen di lor, noonu lañ bëggee ngeen tasaare vidéo bi ba ku nekk dégg ko jot ci. Kon nag mi ngi noonu, def nañ suñu waru gar, jeex na. Li ci des moom, la balle est dans votre camp, comme ni ko tubaab di waxee. Jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.